Gis ngeen ko noonu, marché HLM la. Ñu ngi noonu, mu ngeen ko xoolee. Police ni muy def ak waa marché bi, ndax fayee ko ay patente yu seer, ñëw rek xëy xëy tey ne dañuy dagg place par force, te place yi mètre bu ne c'est à 100 000 francs, un mètre à 100 000 francs. Moo tax tey mbooloo mi yëpp wàcc jóg di reyante waa population bi. Bu fekkee le gouvernement li muy woote mu ngi ci ñoom, ay ndaw di góorgóorlu, nga jël leen di leen gundu xataal, di leen toroxal ci benn mètre 100 000 francs. Est-ce que loolu jar na ko? Gis ko ndax économie sociale la gouvernement bi def wala day toroxal askan wi? Ndaxte ay doomu réew, kenn ku ne fi nga nekk ci lii nga yore sa njaboot. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko, police yaa ngi ne le di xeex askan wi. Ñu ngi noonu di sànni ay lacrymogène, dara desu fi. Ci kanam tuuti di ngeen ko seetaan, gis résumé bi. Duñ ci bàyyil dara, lépp lu ngeen bëgg rek di ngeen ko jot bu soobee Yàlla. Fii ci marché HLM tey liggéey amul, ñëpp a ngi wàcc, place yi tëj, xeer yi mel ni tuleeg male, lacrymogène yi. Population bi yëpp, dëkk bi yëpp ñu ngi ne sengem, ndaxte kenn ku ne ndaw yi lii lañu yaakaar pour dundal ci seen njaboot. Gis ngeen ko ni mu demee nii, mu ngi nii, amul kenn ko nga xam ne fii mu ne nii am nga loo ci wax. Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, xëy xëy rek def lu leen neex. Ñu ngi noonu, gis ngeen ko, mbooloo maa ngi noonu di daw. Gis ngeen ko, marché bi yëpp a ngi nii. Gis ngeen table banc yi ñuy sànni ci suuf. Ñëpp, askan yëpp daw nañ dem, kenn desu fi. Ndaxte nii du dugguleet loo xam ne HLM la, maire bu fi ñëw rek ñëw ak li la neex, ndaxte ñoo bëggoon tëggi ndaw ñi nga xam ne ñoo fi yàggoon di liggéey, jël ña nga xam ne nakkuñu fi woon, ñu daggal leen pavage bi nga xam ne moom la ndaw yi di liggéey. Ndaw yi nag daal di riposter noonu, loolu du fi amee. Moo waral jamaarloo bi, benn mètre 100 000 francs ci loo xam ne diiru 25 jours la wala 20 jours. Askan wi ñu ngi woote état bi gëstu leen, ni ñu yore maire yi métti na trop, métti na. Gis ngeen ko, télé yi yëpp a ngi noonu. Am na télé ya nga xam ne ñu ngi commencé di yëg si di filmer, waaye man moom fi mu ne nii moom aajowul may dem ci suuf, ci suuf, ndaxte damaa ñemewul xeex ak lacrymogène. Bàyyi leen ma féeti ci kaw, waaye dara du leen ci raw. Gis ngeen sama mbokku caméraman boobu, xam naa ne moom sax mu ngi dem, waaye fitam dalul, ndaxte gars yi dañ ko commencé di ërtal. Gis ngeen marché bi ñëpp a ngi ne sëngëm. Gis ngeen ko, gaa yaa ngi noonu, ñëpp a ne sëngëm, kenn xamul foo jëm. Ñi ñaa ngi daw pour lu ñu yóbbu seen njaboot, ñu leen di gundu xataal. Ak dëkk bi ni mu méttee, mën ngaa xëy ba jant bi so doo soqee ko, doo jaay, population bi di jooy ndax xiifu neen, nga ñëw di leen gundu xataal. Monsieur le président, gestul njaboot yi, son nañ. Ñi ñaa ngi nii di jooy dun gu seer, ñu ñëw di gundu xatal say njaboot, kenn mënatul liggéey. Ñu wàcc, ñu naan sa doom yi ñooy policiers yi, wàcc, ndaxte ñoom dañoo génne seen bopp ci say doom, policiers lañ def say doom. Gis nga ko, ñoo ngi noonu. Li nga commandant bi moo nekk noonu, ànd ak ay délégation man ak gàngooram. Tey fii moom dara du leen fi raw, lépp lu fi am dañ koy wax, amul leen suñ fii nébu. Waaw, Tant que saafara amul rek, amul dara lu ñu fi nëbbu. Waaw. Gis ngeen ko noonu, xeex bi mu ngi mel ni tulle ak male diggante askan wi ak population bi. Mu nga xam ne jaaykat ñi nga xam ne ñoo nekk marché HLM. Gis ngeen gendarmerie ni mu leen di heurteler, di sànni ay lacrymogène, di def lu ne, ndaxte di dag ay place mètre, benn mètre à 100 000 francs, durée 25 jours. Léegi te dañ ñi ko bëgg a jaay fii lañ yàgg di li doore seen waar. Léegi ñu bëgg leen fee jëlee, indi fi ay gan. Looloo waral xeex bi. Mairie bi jël jëf da koo def ci korité bi, gaa yi noppi. Cette fois-ci mu bëgg koo tollanti, gaa yi ne déet, du ci dal, ndaxte bu ko doon def ni ñu ko doon def, ñun bañuñu ko, mais li ñu bëgg a teg la ñu dul nangu. Tey wàcc ak ñoom ci mbed mi di xeex ak ñoom. Am njiitub réew, ndax ab réew nii lañ ko yore. Boo bëggee yor sa réew, da ngay wàññi économie bi, jàppale say doomu réew bu ñu mën a liggéey. Jàppale woo leen, placé woo leen fu ñu nekk, ñu wut di daani seen doole, nga ne leen déedewaay du fi nekke, dama leen di gundu xataal. Ndaxte lii dëgg la. Xool leen tey njaboot ji fi nekk yëpp, kenn ku ne ci lii nga yaakaar pour dundal sa njaboot. Waaye le président, gestul say doomu réew, xam ne son nañ. Boo tee dimbaletul nit ñi, bàyyi leen ñu jàpp ci li ñuy jàpp, jàpp seen bopp, dimbale seen bopp, liggéey seen liggéey. Waaye bu leen di jàpp di leen gundu xataal. Ngir rek waaye yéen askan wi, jóg leen ngeen wax ak askan wi. Sonn nañ, doomu dëkk bi sonn nañ. Fu waay jóge tey di daan sa doole, nekk ab ndaw, loo dina say njaboot rek nga bëgg. Waaye gars yi gisuñ ko loolu. Li ñu gis mooy jàpp di xeex ngir population bi. Lii taxu dab réew, lii taxu dab réew dem ci kanam. Boo nee économie, da ngaa war a jàppale say doomu réew. Jàppale too leen di yokk dund wi, dundi cher na, dara amu fi. Daw yëpp bàyyi nay jàng ngir daani seen doole, nga ne leen du fi nekke. Ndax li dëgg la? Xooleen askan wi, ñëpp a ngi ne sëngëm, amuñu fu nu jëm. Gis ngeen leen, am na ñoo xam ne tey xëyewuñu dara. Ci lii la ñu yaakaaroon tey xëy pour yóbbu dem seen yóbbu seen askan. Tey dara amu fi. Gis ngeen leen, ñu ngi noonu, kenn du leen ko wax. Lii métti na. Saa su ne, chaque année rek nii lay demee, chaque année rek nii lay demee. Aña kañ la lii di dakkuwaay? Président Macky Sall, lii dañ la koy lancer un message: gestul ndaw ñi, jàppale leen, xam ne say doom lañ, ci réew mi la ñu bokk. Mais lii de taxul ñu naan bonne gouvernance. Fi mu ne nii, ndaw yëpp ñu ngi naan mal gouvernance, waxuñu bonne gouvernance. Gon gëstuwaatal bu baax askan wi. Gis nga ni ñu sone, am na mbaar yoo xam ne ay lacrymogène lañ ci sànni ñuy takk. Waay waay waay, ngir rek waay jàppale leen ñi ñi. Gis ngeen gendarmerie bi, ñu ngi noonu taxaw, oto demul, oto dikkul, yëpp la booy yi baare woon. Gis ngeen ndawal buur yi, ñu ngi noonu di def lu leen neex. Fii tey ku fi landi, gaa yi lali loola force, ndaxte nee na ñun ñëpp ñooy bokkandoo métit wi. Gis ngeen leen, marché HLM ak ni mu yaatoo, li yëpp dañoo tëj. Nga gaa yaa ngi noonu regroupé, police yi fekk leen fa bëgg a tas regroupement bi. Boo yaa ngi daw, gis nga leen, ñu ngi noonu di fekki booy, booy yëpp a ngi daw, kenn desul. Marché baa ngi ne sengem, kenn nekkatu fi, amul borom place, amul ambulant, ñëpp a daw dem. Xool leen, da ngeen di xool bu sa fu sa bot yem, kenn nekkatu fi, kenn nekkatu fi. Te lii daanul am. Gis nga leen, ñëpp daw nañ dem. Fi ne nii di wax ak yéen di caméra, ñu ngi ci kaw aju ci troisième étage. Gars yi dina sànni ay xeer ak ay lacrymogène, bàyyilu ñu daara. Cey waay, Sunugal lii kañ la fiy jeex? Dëkk ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ko ëpp doole di ko gundu xataal. Lii moo tax réew mi du avancé. Mais le président, waxal ak say njiit comme yaa leen yilif, mais li ñuy wax, li ñuy def du dëgg, du yoon, teguñ ko fenn. Lii doy na war. Lii ku ko gis tey sa yaram daw, ku gis lii tey sa yaram daw na. Du mag du ndaw, ñëpp a ngi daw di yéeg.